Yaram bu xawoon a sutante ñu bari di ci ñaaw njort, jëlal lii, jëlal lële, defal nii, defal naa, mbaadu gaa yi dañ laa song. Déet, àdduna doxewut noonu de. Garabu guy ëpp nit, garabu guy moo ëpp nit, te bu noor jotee xob ya wadd, te du ko teene rëj. Bu nawet jotee mu lonkat ay xobam, tóor tóor sax ay doomu buyam, nit ñi mën cee jëriñu, da ca faju, ña cay togg cere def ci laalo, lijjanti ci seen bopp. Kon nit ki nga xam ne Yàlla mooy ki ko sàkk, boo toogee lu tolloog weer amoo tolof tolof ci xeetu tolof tolof bu mu mën a doon rek, war ngaa toog nga xoolaat sa bopp. Kon bu ñu demee ba nattu Yàlla dal ñu, mu di jàngoro, mu di nattu am-am, mu di nattu yenu yen gu diis, mu di nattu am dog-dog ci yoon ba ngay dem, lu mu ci mënti doon rek, nañ koy yëkkati lépp di ko delloo ca borom ba, te xam ne moom mi sàkk jàmm ba muy defar kenn fekkewul, lu ko neex dong lay def ci jaamam. Kon nañuy di delloo ci xel yi, tey ñaanlante ñun ñëpp, tey wéer suñu bopp ci Yàlla, ndax moom rek mooy baraag bi nga xam ne du la war mukk, doo wéeru ci kawam mukk ba ñu neex la, ba ñu ne la max yi max nañu bant ya ca suuf, sàqet ba daanu na. Doo wéeru ci kawam mukk ba mu ne la maa la yor lekk, yor la naan, abal lay bët, jox la loxo, jox la nopp, tànk loxo nopp, ba kenn baat bët gémmiñ nga bëgg a maa yàpp, damay wekkiwaat yépp. Kooku mooy Yàlla. Du la ne mukk tey yor naa yoroo, boo ma rombee damay def samay vitre teintée biling biling, romb la vif, samay taalibe taxaw, boo ma bëggee gis mu jafe la lool, du la ko wax. Kooko Yàlla. Maay ki la sàkk, defal la lépp, nga war maa def lu la neex, di wax lu la neex, di ma yekk lu la neex, ma toog seetaan la, seq ak yow contrat ba ma diggee ak yow mooy sa salaamaaleykum dung, maaleykum salaam, demal, dinañ la fa fekk si dung. Sa bésu ñëw dung, sa bésu dem dung, ñu muur la perkaal 7 mètre yu weex tal, nga dem wuy ju. Duma la war benn yoon ci la ma waxanteeg yow, waaye ca la nga wax ak man, defal lu la neex, wër-wër lool, doonal mbër, baril ay taalibe lool. Bés bu ma ñëwee pour faagaagal la, lu taalibe yi bari bari, lu armée bi rëy rëy rëy, lu nervi yi bari bari bari, lu néeg ba lëndëm lëndëm lëndëm, lu nit ña bari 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 ca biir néeg ba, danaa xuus jàll, kenn du ma gis, ma rocc li ma soxla ne may dem sama yoon, te kenn du jóg, kenn du wax, kenn du yëngu. May Yàlla. Kon kooku lu mu tege nangu rek. Kon Sénégal nuyu naa leen, ku dugg na nga partage. Tey nag damay jóg takk sama ndigg, damay jóg fëxasu, joxe droite, joxe gauche, takk sama ndigg, taxaw jàkkaarloo, parce que tey dama ñëw pour defante ak ñan? Góor jigéen yi ak doomu góor jigéen yi ak kilifa yi nga xam ne dañoo ne ci réew mi. Bu askan wi yépp lankee lank kaara tëdd ci suuf, ñoom ñu lank ne dañuy yeewaat askan wi wa ñu dëgër, delloo leen góor jigéen ñi. Seen doom yi tey ñoo dugg yëngal ma. Damay jóg takk sama ndigg jàkkaarloog yéen, ñu defante ba mu saf tey. Sooy bu Mbàkke muy doomi seen Siidi ma nga xam ne nee nañu yeeyaay ci kanam tuuti, bu Yàlla defee ñoom seen bëgg-bëgg, dégg nga maam, ñoom ñooy doon Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Sooy bu Mbàkke ñëwal, ñëw leen. Fa may tàmbalee tey ci yéen la Tuubaa. Ñëwal, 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 ku dugg rek na nga partagé. Damay xeex de, xeexum góor jigéen bii duma ko bare, bu soobee Yàlla duma ko bax. Dangaa xëy wacc lépp lu ne dàng nga dugg sama téléphone.
Ah waa géej gi noo def? Géej yaa ngi ci jàmm. Sama waaj waaye te nga bàyyi dama xam ne rek Sëriñ Tuubaa Mbàkke xamatuma maanaam lu ne yéen daal yéen a ngi noonu daal. Man daal xam kenn xàmmeetul lu ngeen di xeex daal, xàmmee wuñ yéen tariixa ngeen di xeex, xàmmeetuñ ba xam Macky ngeen di xeex. Yéen daal dama ragal ne xamatu leen fu ngeen teg seen tànk, barke Seexul Xadiim. Parce que mbir it xam nga fi ne nii boo ci nekkee maanaam comme activiste yi nam demee woon léegi, ndeysaan mbiru activiste dafa yàqu. Ku koy def fi mu ne nii daanaka sax nit ñi dañuy yaakaar ne ci yeneen ngay nekk.
Rien que pour daa mel ni da ngeen a tromper seen cible, wala da ngeen a xamante ñi ngeen war a waxal wala ñi ngeen war a waxal wala nangam ak nangam. Ak réew mi fi mu toll, dund gu seer gi mu naqari gi, ñun coono biñ nekk, sëñ bi wax leen ci loolu ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Nit ñi maanaam yéen lañ defoon dëgër laay ci mbirum maanaam jàppale sénégalais yi ci nit dund gi yomb, seeni droit ñu xam ko. Mais léegi seen combat léegi lépp da ngeen ko dévier, dugal ko ci mbirum tarixa, particulièrement tarixa murit. Te ndeysaan seeni xarit a ngi ci biir, seeni am di jàmm a ngi ci biir, nit ñaa ngi leen di déglu. Am na loo xam ne nii boo ko dee di xeex nii daanaka kenn man comprendre tuma daal. Man daal bëgg naa nga tegaan ma ci yoon ba xam exactement ci li ngeen nee nii man ma xam bu dee mbirum tarixa ngeen bëgg a jële Sénégal, wala mbirum yoonu murit ngeen moo leen neexut, wala yéen Macky Sall leen neexut, qu'est-ce qui se passe wala lan la?
Gars yi, kii di wax nii moom mooy Sooy bu Mbàkke, doomu Seex Sidi. Seex Sidi mooy kan nangu woon jabaru Bilaal bi Touba. Moom la ñu wax ne ñoom nee nañ tey jii bu fi sëñ Muntaxa yal na yeex, Yàlla guddal fanam, parce que yéen day toogagu leen de, waaye lu ne weng yéen a ko fi def, yéen a dugg nag di xaste. Kañ lañ ma gëj a dégg ci réseau yi? Ba tey waxuma ŋaanguma. Def ngeen seen élection, feete seen Coupe d'Afrique, lépp ma toog ci sama ruq ne pat. Sooy bu ba tey ngeen def li ngeen def ba pare, amoo kenn koy dugg ci audio am di wut loo ko xase lu dul man mii nga xam ne duma ci lenn, nekkuma Sénégal, maa nga ba France. Nga am lu ne dang ci biir dëkk bi, war koo wax, war cee def ay audio. Sa baay tojul fenn, deful réseaux sociaux, jéemul ci réseaux sociaux, waaye la muy yëgle ci réseaux sociaux la jëm, la muy def réseaux sociaux moo ko feeñal. Man boo ma bëggee xas, sama baay defu fi lu ñuy wax, nanguwul jabaru jàmbur, yónneewul pour ñu dóori doomu jàmbur. Ay nit voté wuñu bañ liste góor jigéen, sama baay wañ seen loxo jël mairie ba teg ka ñu naan Abdou Lahad Ka. Damay jëlaat yéen ñépp taalibe Sëriñ Tuubaa yi la ngeen lànk muy góor jigéen. Voté ngeen de bañ ne liste balance, waxu leen ci ngóor jigéen dara, waaye man maay wañ seen ñàkk wot yépp, jël ko teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoo yor liste ngóor jigéen. Loolu sooy bu yow, loolu bu la doyul nga toog naqarlu ko. Yow dara doy la lu dugg sama téléphone ne yaa ngi may xas man, yaa ñàkk jom. Danaa la wone nag, wane sa photo, yaa ma yëngal de, ne man sama yoon nekkul ci seen vote fan yëpp waxuma, ma jox la sama tontu nag doog a jàll.
Sooy bu na nga def yow tamit changé nga ba tey, kenn xamul lan nga bëgg, lan nga bëgg gis ak lan nga bëgg ñu xeex ko, lan nga bëgg ñu yee nit ñi. Yow dama yaakaar ne boo demoon bay dugg sama téléphone bi am na leneen loo war a wax lu dul naan ma ay tarixa ngeen di xeex. Tarixa kenn mënu koo xeex, bàyyi leen seen matta yi. Li ñuy xeex ci biir tarixa yi, sëñ Touba defu ko fi, Alaaji Malik defu ko fi, Baye Niass defu ko fi, Baye Laay defu ko fi. Seeni kilifa yéen ñoo fi nekk def fi lu nit mën a diingat, ngeen ne bu ko kenn tudd, kenn bu mu ko wax. Yow nee nga droit ngay xeex, nee nga droit ngay xeex de. Touba benn liste bi fa nekk, doom taalibe Serigne Touba yëpp lànk voté liste balance, terewul ñu wañ seeni loxo, nga ne ci droit nga nekk noonu. Say kilifa def ko, loolu neex la, loolu am ñu mu neexul biir Touba. Bu ñu waxee ngeen dem diingati ñoo xam ne ñoom dañoo yor seen làmmiñ dong di wax li ñuy wax lan la, sosaluñ kenn, lu ñu gis la ñu gis wax ko, nga gis ko, say morom gis ko. Ñi fi nangu ay jabaru jàmbur ak ñi fi def ay nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp am fi. Ah, sàcc fi ay xale, rey fi ay xale, tëj fi ay robinet, ay forage ne fi ñu ne leen rab, yor seen mairie di ko doxal te kenn du wax. Waa Touba yëpp lànk tëdd ci suuf, ay kilifa toog fi ngeen ne ay Yàlla lañ, lu ñu wax lépp nañ ko teg ci ndodd sëñ bi teg ko. Yow toogoo nga wax ci loolu, nga ne yow activiste yi ngay dem attaqué ji, la ñuy wax dalaa naqari, waaye mënoo koo muñ ba mënoo ñàkk dugg ci seen téléphone di bàyyi ay audio. Waaye audio kañ boo amee pour bàyyi ko, am nga foo ko war a mën a bàyyi. Jëlal vidéo boobu nga laaj leen ñoom sëñ Bas ñooñu ak sëñ Muntaxa ak ñi nga yaakaar ñooñu, nga xam leen bu baax te def leen ay waajur, laaj leen lan moo tax ñu néewal doole taalibi Sëriñ Touba yi nga xamante dañoo voté liste balance ba pare ñu lànk ba tëdd ci suuf ne ñoom la ñu bëgg la ñuy def.
Loolu wañ loxo la wala du lay wañ loxo? Loolu droit la wala du droit? Ci loolu lañ ko teg. Dëkk bi dafa spécial. Dëkk bi dëkk Sëriñ Touba la. Kon dëkk Sëriñ Touba bi daal nit mën naa am lu ko naqari kaas ko, beneen kilifa taxaw fële ci kaw ne ko li la naqari da ngay deew ak moom ci pax. Waaye ñun li ñu neex ñun kilifa yi moom la ñuy def. Sëriñ Touba noonu la doon doxale dëkkam. Waaye xool sooy bu damaa bëgg soo amee say audio envoyé ko fa nga ko war a envoyé. Gis nga ñun ñi ay nit lañ dëkk biir Sénégal daan joxe suñuy addiya, sa ñàkk demu ci. Di waaxu ji xel kom di dem bay sa ñàkk du ko def. La ñuy def xel kom yow doo ko def. Parce que yéen doomu kilifa yi kenn mënu na def loo. Doomi baadoole rek ñoo yàgg def ak ñi yàgg ak ñi xamut, ñi ñàkk xam. Waaye yéen nangu ngeen di def ci kaw toog ci xasante, rayante ka xoj nit ñi pour ñu bañ a wax. Ci loolu ngeen di yëngu. Wasalaam.
Bu njëkk de waxi neen nga daan wax moom, waaye léegi de damaa gis ne moom da nga gën a sa mémoire bi am na leneen lu ci nekk ngi. Non, sa mémoire bi am na leneen lu ci nekk. Yow li nga bëgg di xeex ni mën ta nekk, impossible. Sa kër sax boo ko yoree la la neex nga fay doxal. Fii dëkk bi gis nga bu leen neexee bu leen naqaree li fi sëñ bi bëgg moo fi am, bu jaadu bu jaaduwul ñun lijjantiwuñ lu jaadu ak lu jaaduwul. Yéen a ngi noonu ci dëkki tubaab yi toog fa, defu leen lenn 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 lu jëriñ Sénégal. Loolu toog fa ngeen toog ñemewu leen dëgg seen tànk Sénégal. Seen audio ngeen di yore, seeni WhatsApp, seeni vidéo di saaga kilifa yi, di leen wili pande, di leen wax lu ne ci àdduna. Te su ngeen tegee seen tànk Sénégal def ko fa ñu rey leen. Lii bu ngeen taxawoon aéroport Sénégal wax ko fa une minute ñu rey la. Barke borom Tuba sa ñëw ko. Xam nga dañ daan wax man ak yow waxit nit sans problème. Gii dëgg la, dangaa ne bitim réew, man mii xam nga ni mën naa la fekk sax fi nga dëkk. Yow xam nga loolu baax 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 baax. Waaw, xam nga ko bu baax. Barke Seydina Mohamed, bu fekkee ne xaw ma fi nga dëkk exactement ak ci li nga yëngu lépp, Yàlla naa dee dem sawar. Fais très attention, man jàmm rek laay wax ak yow, dégg nga li ma la wax? Waaw, man ak yow nañ la ñu boolee xam nga ko, nañ daan waxante man ak yow nañ ko continuer, mais di ma attaqué nag moom c'est pas comme ça moom. Waaw man.
Waa koy woote.
Ndaw laa, maa yow maase jamono. Am na loo xam ne mënoo ma ko gën a xam fii ci dëkk bi, dama dëkk fi, juddoo fi, yaroo fi. Yéen li leen naqare mooy dëkk bi ni ñu ko yore. Ñëw leen di xool, ñëw leen ñu ànd. Ñëwal yow boo bëggee li ngay wax ñu déglu, da ngay ñëw ba toog fii Sénégal di def jëf. Yow tubaab yi ngay liggéeyal fa nga nekk, yow musuma laa gis ci réew mi, musuma gis nga ñëw Sénégal boobu ba tey. Ñëwal Sénégal, ñëwal, am ngeen lu ngeen fi mën a lijjanti. Mais seen xeex yépp yéen lan la? Kilifa yi diine yi ak dëkk bi ak Touba, surtout Touba. Touba ngeen jël seen ba di teg ko fa, bëgg ñoo wili pànn. Ñun fii li ko samp xamu leen ko. Parce que Mohamed bul dugg sax ci di ma attaqué ko fonto.
Voilà.
Yow sooy bu dama bëgg nga jéem a régler sam pecc, dama bëgg nga jéem.
Voilà. Léegi nag gars yi tey waxtaan bi tey foofu laa ko ubbee, dégg nga maam. Sooy bu Mbàkke mu ngi noonu, mooy doomu Seex Siidi. Moom la baayam nangu woon jabaru Bilaal bi. Moom ci boppam ñu aj vidéo ba ca kaw, mu woo ma téléphone di ma saraxtu pour ñu lonki vidéo bi. Ma ne ko dinaa ko lonki, man xaw ma nu mu demee, aju ma ajaanu ma. Maa la ubbil sama téléphone nag, waxtaanal ak man nu mu la neexe. Ñuy waxtaan di jàmm sant, jàmm di dox. Ma ñaan pour ñu àjji suturaal leen ko comme ñaan na ma, yaatal ko lool. Ñuy waxtaan, maa moom sama téléphone, ku ma neex ma wuyu, ku ma neexul du ma la wuyu. Ma di ko wuyu ci jàmm ak salaam. Ñu toog diir déggante wuñu. Loolu ba ma ñaanee ba ñu lonki vidéo boobu, daa xëy moom ca boppam moo rëbb def vidéo am, dem wëri waaja, ñu jàpp ko, toroxal ko, def loo ko vidéo, dóor ko ba mu ne tot. Ba ma yëgee loolu, ma jëlaat vidéo bi envoyé ko, woo ko ne ko yow dafa am loo ma fi ñaanoon, ma defe ne yow nitu jàmm nga, ndekete yow yaa raw ñëpp. Dem nga wëri waaji, sa baat laay dégg nii de ci vidéo bi, vidéo ba moo la envoyé, leeralal ma ko. Comme daal danga ne lii ñu waxal sa baay du dëgg, yow yaay doon soldaaru baay, daw dem wëri ji waa ji, ngeen jàpp ko, dóor ko, toroxal ko, weddiloo ko ay waxam, li ko naqaree li ko neex yépp ngeen muñ loo ko ko. Waaye nag yàq nga ko, duma la ci wax dara, lu la ci neex defal. Wóolute da laa lan wax ak yow, fa laa yem ak yow, pare ci. Waxatuma ak yow, waxatoog man. Di nga ma envoyé audio jàmm sant, ma tontu la audio jàmm sant. Waaw, ana ndeyu lu dox diir ba tey ñëpp gëñ maa dégg ci réseau yi, waxuma waxaanuma. Def ngeen seen élection, sa baay forcé na teg na Taxawal ngeen seen mairie, ubbi ngeen. Waa man lu ci sama gat ba nga dugg sama téléphone di am looy piliquer ka am looy kaasa ka mer te naan dañoo bañ yoonu Serigne Touba. Serigne Touba li fi ne defu ko fi. Serigne Touba li fi ne defu ko fi de. Serigne Touba newul taalibe yi dem leen ngeen votel góor jigéen yi, déedéet, nekku fi. Serigne Touba bu fi newoon liste marron beige du toog forcé ko taalibe yi, te duñu toog bañ taalibe yi ñuy tëj seeni forage pour muy clair. Kon tey ay lobby ñoo fi ne, seen baay yi ñoo fi ne nekk ay lobby, teg seeni lobby di doxal lu leen neex, ngeen ne kenn du ko tudd, da ngeen ciy mer. Boo amee paas temps audio bi bu ko di def, sa baay kilifa la, mën naa joxe ay ganaaru dàq, joxe comptoiru alal, joxe magasin ceeb, ne ay da dawalal bu la kenn laal, bés bu ma toogee lépp leer. Kon sa baay war naa mën a am passeport diplomate. Demal jël passeport diplomate nga dugg France, aéroport boo dugg numéro bi am nga ko, audio yi am nga ko, mën nañoo wax te foo bëgg ma fekk la fa, man maa lay woo jëli la. Billaay bi nga xam ne saako xorom diis na wala bii du ki ngeen di jàpp di ko door de. Lu leer laa lay wax de, sooy bu man làqatuma de, li may def taxawuma ci ginnaaw écran. Nee nga mosoo maa gis Sénégal, laajteel ñi may gis Sénégal nan lay def. Demal nga laajte, dangaa yéex a ñëw parce que sa baay defarul réseaux sociaux, ay kurusam mënta xëcc WhatsApp, mënta xëcc YouTube, mënta xëcc Facebook. Sa baay lu muy bari bari xam-xam, kurusam mënta xëcc WhatsApp, mënta xëcc réseaux sociaux. Réglel voilà, ñu yeggali li tax nga sa xol bon, nañ ko yeggali. Loolu du man, du samay wax. Acca.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yi.
Mardi 15 février atum 2022 ji ñu nekk, ci lañ daal di taxawal bureau municipal bu commune bu Touba ci teewaayu Serigne Bachirou Mbacké Abdou Khadre mi yor kàdduk xalif général des Mourides ak sous-préfet bu Ndam Babacar Mar ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk lu ni mel. Teewaayu monsieur le maire Abdou Lahad Ka bi le bureau 17 adjoint au maire daal di nañuy topp ci ginnaaw monsieur le maire Abdou Lahad Ka ngir ànd ak moom ci liggéeyu commune bu Touba. Ginnaaw taxawu boobu le bureau, kii di honorable Matar Diop nekk membre conseil municipal bu Touba daal di nay yëkkati ay kàddu di rafetlu taxawaay boobile, di xamle ne moom taalibe rek la, ndigal la fas yéene jëfee.
Waaw, comme ni ñu koy defee, xam nga conseil municipal Touba conseil municipal bu spécial. Contexte ni ñu ko tànnee, dañoo tànn kenn ku ne ñu xool kër gu ne andi, buñ paree ñu xool secteur bu ne ñi nga xam ne yaakaar nañ ne suñ ñëwee danañ mën a andi, danañ am lu ñu mën a andi ci commune bi. Ba loolu amee, biñ may tànn tàgguñ kenn, biñ tànnee keneen tàggul kenn. Buñ ñëwee proposé adjoint maire yi, ñun ñëpp dañ koy rafetlu parce que ndigal la boo xam ne ci loolu la ñuy wéyee te ñun ay taalib lañ, ndigal rek moo ñu fi bàyyi. Comme niñ ko ni ñu tànnee ci conseil municipal bi, buñ tànnee ay adjoint maire andi ko tamit, vraiment dañ ciy tàccu, di leen encouragé, di wax ne yéene bi nga xam ne moom la ñu amoon ci dëkk bi day yokk waaye dara du ci wàññeeku, ndax liggéeyal sëñ bi rek moo ñu ñor.
Daal dinay wax ci bulletin blanc yi nga xam ne askan bu Touba daal dinañu koy voté ci suurub élection 23 janvier yi ñu génn ci commune bu Touba. Loolu di xamle ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon influencé ñenn ci askan wi ngir ñu jëfe lu ni mel, jàpp na ne tey kersa war na cee am.
Ñi nga xam ne te ñoo doon xiirtal xale yi, di xiirtal nit ñi pour ñu voté bulletin blanc, tey am nañ gàcce parce que def nañ ko te teewul conseil municipal bu taxaw taxaw na. Kon boog dëkk bi ku fi nekk da nga war a xam nooy doxee, da nga war a xam noo taxawee, ñu changé mentalité yi te xam ne dëkk bi dëkk bu sëñ Touba la, li fi sëñ bëgg rek loolu yam. Kon boog bu Yàlla dogalee tey jii ñi nga xam ne defoon nañ loolu, yaakaar naa lii tey war nañoo tax ñu réccu loolu. Tey bulletin blanc yi bari fii ci dëkk bi te terewul conseil municipal bi taxaw na. Yaakaar naa ne gàcce am na ci ñoom te yaakaar na li ñu def war nañ ko regretter te war nañoo dellu ginnaaw te xam ne dëkk bi laajul lii.
Monsieur le maire Abdou Lahad Ka ñu daal di koy tabaat, loolu askan wi di ko xaar ci ay liggéey yoo xam ne war na koo amal ci commune Touba.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag.
Dégg ngeen de, dégg ngeen de. Xam nga man waxuma, sama yoon newu ci. Ku ma duulal nag laay bañ, ku ma yóbbu kër yaama di tax. Yéen yéenay def seen lu weng. Yéen ngeen ne da ngeen di woote teg seen benn liste, taalibe Serigne Touba yépp lànk ne ñoom duñu votel góor jigéen. Yéen ngeen wañ bëgg-bëggu taalibe yépp, ngeen jël ko teg ko ci kaw. May leen ma tuuti gars yi, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Gëj naa woote nag, gëj naa dugg ci réseau bi, dama amee naqar moo ma tax a forcé tey ñëw dugg.
Taal réseau bi dugg pour wax. Su ngeen ma mënee dimbali tuuti ma wax samay mbébét, ndax tey xalaatuma woon def live, waaye daa am ku ma yëngal. Ma taxaw nag dogu ne bés ni ki tey samay live Cheikh Sidi lépp lu mu mës a def sëñ Sidi man ci laay waxati. Xam nga man sama yoon musul nekk ci moom. Léegi nag man ci laay taxaw parce que doomam moo ma yëngal, di ma won ne moom moo ma gën a ne dang fang, maa ko dàq wax, gën la ñemee wax. Tey wax nag li la naqari ban tax nga dugg sama biir téléphone ci laay jàpp pendant un mois, parce que sa baay nag moo xool lépp loo xam ne waa Touba yi bañ nañ ko, nee nañ duñu ànd ak waa ëxlu puus puub, ñu forcé leen ko. Sa baay ko def, man sama baay defu ko. Sama baay nanguwul jabaru jàmbur, nanguwul jabaru Bilaal. Kon koy bu xaste di am, kan moo war a xaste, du man wala yow? Bass Abdou Khadre moo fi taxawoon ne xale yi bu leen topp politique bi, politique bi ñoom ñëpp a yem. Tey ñoom ñëpp a mel ni doomu gerte ci ginnaaw mairie. Du politique lan la? Du politique lan la? Du politique. Damay laaj ku ma duulal laay bañ nag, damay laaj te de ñoom ñoo fi toog barki Dembo Njaay ne dégg naa yéen xale yi bàyyi leen politiciens yi, ñoom ñëpp a yem. Tey ñoo topp ci ginnaaw Abdou Lahad Ka, xale yépp taxaw voté, taalibe Serigne Touba yi ñëpp lànk ba tëdd ci suuf ne góor jigéen buñ ko caaxaane. Ngeen lànk amul yéen kañ bu gàcce di am ci yéen lañu war a xool gàcce, mais du ci taalibe yi, du ci ñu woote liste blanche. Nit ñi dañoo woote liste blanche, 70% liste blanche. Ngeen lànk moo tax ñu seen gàcce dugg ci seen biir gàcce, def seen mënin, forcé taalibe yi li leen Serigne Touba santul yéen, parce que yéen a leen ko forcé. Ñu bëgg leen rek ndax Serigne Touba lu ne ñu di ko daw, lu ne ñu bañ ko, coono ju ne ñu di ko jàkkoonteeg yéen. Mbàkke mbàkke yi toog ca kaw rek ne non, loo wax ñu ne Serigne Touba, yoonu Serigne Touba bi ngeen bañ. Ana yoonu Serigne Touba bi ñu bañ? Kan moo bañ yoonu Serigne Touba? Wala ñi fi nekk di doxal li leen Serigne Touba santul, ñooñu lañ bañoom déet? Wala Serigne Touba lañ bañ? Déedéet. Lañu bañ keñ mooy yéen ñi ànd ak lobby yi, faramason yeeg góor jigéen ñi, ba pare ñëw forcé ñu seeni loi. Ngeen toog ne sëñ Mountakha signé na ba pare bind communiqué. Xam naa ne jàngut français, communiqué bi ku ko bind ay nit yu jàng français, ñan lañ? Lobby lañ wala duñu lobby? Yéena yéen neen yéen a bind ba pare wëlbatiku, taalibe yi dégg ndigal taxaw ne ah comme sëñ bi signé na bind na, kon nag dañoo lànk duñu votel marron pousse poup, duñu leen votel pousse katu carotte yi, duñu leen votel. Dem def seen 70%, def seen kéemtalaayu kattan, ànd ak seen doom yi, ànd ak boole seen naqar, boole seen feebar, boole seen ñàkk ndox, boole seen lépp, lànk ne duñu votel ñii. Ngeen pare wañ seen loxo yéen ñëpp. Yow son yi bu Mbàkke sa baay Cheikh Sidi yore mairie bi, teg fi Abdou Lahad Ka, ñëpp di leen am lu leen naqadi, ñu nga lànk. Yow sa baay bokk ci lobby, yow nga bokk ci lobby, ngeen ne yéen seen lobby tànk ma ngi dox, ku ci ànd ak yéen baax na, ku ci àndut ak yéen ku mu naqar yaa xam. Sëñ Touba de yoonam bi noonu lay doxee. Loolu mooy li leen neex ci yoonu sëñ Touba. Waaye nag sëñ Touba kenn mënu koo nax de, kenn mënu koo nax de, kenn du ko nax. Seen bopp ngeen nekk di naxante ko dëpp ko wëndeeloo ko dem di rey jeeg ku wàcc ngeen rey ak def nangam, reyluwul reyloowul. Yéen nag ci li ngeen di yëngu moom rey ak xool ku ngeen rey, rey moom ku koy yëngu ku nekk moom la ngay yëngu baaxul. Da ngeen di fexe keñ. Man li ma naqari ci mbir mi mooy sëñ Touba ma ngeen laaxaale ca biir. Mënoon ngeen a teg seen lobby bopp, ut beneen façon tour boo leen ko tuddee, génnee ci sëñ Touba. Ñu defante nag, defante bi foofu lay neexe, parce que defante ñàkk jom weesuwul la ngay woote gëmuloo ko, kaa koy wax la muy wax moo gën a méngoo ka la borom yoon bi woote, nga ne da ngay séq ak moom ay woo xam ne saay boo waxee yàq deram ci kookee. Ñàkk gore di foofu la nekk. Ku amu leen jom, fasu leen jom, narul fekkewu leen fa ñuy amee jom di wut koo leen xas. Mais da ngay xool li lii kan moo ko mën a wax? Boo koy wax nan nga war a def? Ku ko wax ñu saaga sa ndey ne jaar ñoom daal lobby góor jigéen ñi dañ fiy nekk di def lu leen neex, faramason yi dañ fiy nekk di def lu leen neex. Ñoom ñoo toog ne ah dañoo bëgg criminaliser ngóor jigéen, ñu ne ñoom duñ ko def. Abdou Lahad Ka ak ña ko fal ak ña mu àndal ñu signé andi. Bu dee dëgg la, bu doon dëgg la, taalibe yi jàpp ne lii dëgg la, taxaw voté 70% liste blanche. Sa baay lank ne da ngeen delluwaat ci ëxlu puus karot. Yow ngay wut koo xas, yow nga waroon toog di jooy jooyoo de, nga ne am nga fit noonu kat bay wuti ko wàcc Sénégal nga taxaw rey ko. Yow yaa mën a duul. Yow da nga ma bañ may sàkk sa baay fu mu ne, ka sàkk sa baay sàkk la yow, man moo ma sàkk man. Boo yaakaaree ne man pofton damay toog di xalangu rek di yuuxu woyaa yooyu, du demee noonu de. Man peon peon lay doon, pëy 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 ba keroog ngeen may am ordre wala ma am leen ordre. Ñu toog xool lu ci yoon di def. Bu yoon amee baax na, bu yoon amul ñu tëddi kaso. Point. Boo xamul laajteel.
Teg naa 017 loo xoor bu ne dugg naa ci. Déggagoo dee naa, déggagoo nangam, damay fente di dóorante ba keroog ni may teg 017. Tey ma nekk ci dëkku tubaab yi, li ma ci daj yëpp yow sa fit mayu la ko. Ñeme woo jóge sa keppaaru baay génn dem ci àll bi, ñemewuloo ko. Man damaa bàyyi keppaaru baay ndey waaxu ji dugg ci keppaaru Sëriñ Tuuba, nekk fa lu yàgg, mu naqari baay lool, naqari ndey lool, bàyyi nelaw ak moom. Ma jóge fa bàyyi lépp, bàyyi keppaaru baay, bàyyi keppaaru Sëriñ Tuuba, dem ca àll ba keppaaru tubaab yi, fu ne ma dugg fi. Yow ñeme woo bàyyi sa keppaaru baay, yow génn dem ci àll bi. Soo yi bu Mbàkke yow laay waxal, dem wane sa fit boo dee góor, dem ñàkkante ji ci àll bi. Man tooguma di xool li bàyyi di am ma di ci dund, déedéet, damaa dem ñàkk xool lu ma mën a moomal sama bopp di ci dund ba ni ma toll nii. Am lu ma naqari nag di ko wax. Sa baay mënu ma koo tere, yow mënoo ma koo tere, ku ëpp sa baay mënu ma koo tere ma di ko wax. Te bu ma koy wax du ma làqu, du ma teg leneen sama kanam, damay taxaw dàng di ko wax ngay dégg pour muy clair. Voilà, defante ngeen bëgg rek, ñëw leen ma andil la beneen nag doog a jàll ci yow. Voilà, ma yóbbu kër yaa ma di tax laay bañ nag, ku ma duulal laay bañ. Li fi ne laa leen di indil, tagal leen ci kaw table bi, ku mu naqari gasal pax nga dugg ci. Fii li fi ne saako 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 une tonne la de, saako une tonne la, waxuma nag. Acca.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ku ma duulal laay bañ nag.
Waaw, xam naa ndéggat gi ñu fi dugal, wax dëgg Yàlla ndéggat la koo xam ne lu daw yaram la. Mbokk mi doon def taxaw seetlu bi moom, xam naa ne macha Allah, taxaw seetlu bi am na solo lool. Te muy wax xeetu entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Touba, yenn di ay banque yoo xam ne taalibe yépp, commerçant yi ñëpp, seeni millions, seeni milliards yépp fa lañ koy denc, te gisuñu ñoom malgré loolu ñu jëlee ci dëkk bi nga xam ne duñ fay ndox yu bari, duñ ko fay. Buñ nekkoon ci yeneen dëkk ñu teg leen yu metti, waaye gisuñu dara ñoom luñ jàpp ci biir dëkk bi. Bi corona ñëweeg, bi mbënn mi ñëweeg, lu mën a doon kenn gisu leen. Waaye mu indi tamit këri téléphone yi nga xam ne ay milliards la ñuy gañe, mu tudd leen, rawatina Sonatel moom ca tudd, nga xam ne ñoom ay milliards la ñuy gañe, te am nañ sax fondation, muy kuréel goo xam ne dañ ne ngir dimbale rek la. Waaye ñoom it day mosuñoo gis benn forage buñ ne bii Sonatel ñoo ko tabax, wala boog poste de santé, wala sax yu ko nuru, wala ab tëli, wala daal yu ko nuru. Muy jàngat boo xam ne am na solo lool, waaye dama ko bëgg a jàngataat man ci geneen wet, dama ko bëgg a jàngataat ci geneen wet. Mooy mbokk mi taxaw seetlu bi mu def lépp am na solo, te it li mu wax lépp noonu la. Waaw, waa léegi nag nun ñi nga xamee ne ñooy taalibe yi di murid yi, nga xam ne bu dee kàttan Yàlla may nanu ko, bu dee aw tur Yàlla may nanu ko, bu dee koom-koom Yàlla may nanu ko, lépp luy tax ñu yokk avancé dëkkub Sëriñ Tuubaa bi ñu defar ko ba nun bëgg nu ñu bëgg mu mel ko mu mel ni lépp Yàlla moom teg na ko suñuy loxo, loolu amutul werante. Jox nañu ay jàngkat, ay boroomi xel, ay gëstukat ci fànn boo mën a jël. Waaw, murid yi ci boppam lan moo tee ñu indi seen banque? Lan moo tee ñu indi seen banque? Maanaam heure bii kenn waru foo nekk di tudd ay Sonatel ak ay diw, déedéet. Murid yi ci boppam lu tee ñu am banque Touba wala banque Cheikh Amadou Bamba wala banque Mouridis wala duñ ko mën a tudde. Su ko defee milliards yu bari yi ñu koy fi commerçant yi di denc ñu def ko ca, pourquoi pas? Kees gi nga xamee ne mooy compte banque bu Serigne Touba radiyallahu anhu, nga xam ne moo xeetu nga xam ne ay milliards lay doon, lu tax ñu ne ko bàyyi ci banque Touba bi yi nga xam ne ñoom riba la ñuy dundee, nga xam ne ñu leen di dundal. Serigne Touba nga xam ne bi mu fiy nekk yëpp wax dëgg Yàlla di jànkoonte tubaab bi la fa nekkoon ngir bañ tubaab bi am doole. Tey jii keesu Sëñ Touba gi ci banque tubaab bi lañ koy def, mu donte am na banque islamique, waaye daal am na ay compte ci banque tubaab yëpp nga xam ne dañuy dundee riba. Ñoom ñu téye milliards yooyu di ci liggéey xaalis bu dul jeex te ñoom duñ ci defal dara Touba. Lan mu bala ñoo dal ci kaw ñooñu war nañ xoolal suñu bopp. Loolu lu yomb la, defar banque, xëy suba defar banque, loolu lu yomb la. Nga xam ne banque bii dañuy xam ne banque samp ko ci biir Touba gépp, su ko defee intérêt yi nga xam ne moo cay juddoo ñu fexe ba nag di ci defar ay hôpital, di ci defar ay daara, di ci defar liñ bëgg. Kon Bu fekkee ne am na jàmbur boo xam ne ñëw na dañu wat ni nga xam ne noonu la li ñu tuddee vache à laitière, mooy nag wi nga xam day am soow nga ñëw ratt ba mu jeex tàkk nga sànni ci àll ba. Waaw, lu tee nun ñu am ñu wut suñu nagu bopp.
Dëgg dëgg.
Murid yi am nañ koom-koom, li nekk ci ay moodu moodu, nekk ci ay taalibe, kenn xamul nuñ toll. Lu tee murid yi wut jumtukaay transfert d'argent? Pourquoi pas sax lu tee murid yi ci boppam wut aéroport? Touba gi, Touba ginnaaw Dakar moo gën a yaatu Sénégal. Lu tee ñu wut ko? Loolu lépp négociation la ak waxtaan rek lu ci mën a nekk. Bari na ay moodu moodu yoo xam ne Touba gi bu amoon aéroport duñ jaar Dakar mukk, duñ fa jaarati. Xoole ñiy màggali ñëpp ci ay murid ak ñu dul ay murid ak ñi nga xam ne ay délégation la ñëpp, bu fekk ñoom ñëpp dañoo wàcc Touba, économie bi ñu fiy bàyyi, lu tee ñu def ko? Lan moo tee ñu def ko? Loolu kenn xamu ko. Lan moo tee murid yi doole ji ñu am, nga am fee Baye Fall yi, am fee Cheikh si, am fee nangam, lu tee ñu am ay tool yoo xam ne dañ ciy bay mbay mu riche, moo xam xeetu mboq la, nga xam ne at mu jot dañaan murid yi bay nañ nangami téeméeri junni wala nangami millions yi tonnes ci mboq, nangam ci ñebbe, nga xam ne économie réew mi ci bopp mënoon nañu koo ŋànk. Kon daal wax dëgg Yàlla, beneen côté buñ ko xoolee nag dafa mel ne nu it dañoo jéemul dara.